Village bu ñuy wax Diohine, fan yi ci dimanche bii passé, donc dañ fa noté woon daal ay jàmmaarloo yu amoon ci diggante benn sëriñ bu fa nekk ak population yi. Donc ñu doon xeex xeex yu xaw a métti. Gendarmerie bi mu ko déggee ñëw na fa remettre un peu de l'ordre aussi, waaye li ko waroon aussi jël na ci disposition yëpp, donc waxtaan ak ñaari parti yi. Donc amoon na ay plainte ak yooyu yëpp, mais à la fin donc jàmm mujj na ci am. Di wax ne rek coow li ñu ngi koy dégg ci réseaux sociaux yi, nit ñi naan entre chrétien la ak musulman, donc conflit interreligieux. Mais liñ ciy wax rek du loolu. Mbir mi liñ ko mën a wax rek ay dëkkandoo la, mbiru dëkkandoo la. Donc des fois mu am ay jafe-jafe. En tout cas amoon na ay incompréhension ci parti yooyu ma wax. Waaye bi loolu amee aussi, ñu ne jël nañ ci suñuy matuwaay, ñu woote réunion. Amoon na nag réunion bi, parti yëpp a ngi ci woon, waaye aussi adjoint maire bi mi ngi fa woon, notabilité yëpp ñu ngi fa woon, ñëpp rafetlu réunion bi. Mais bi ñu defee réunion bi, ñoom ñëpp wax dëgg Yàlla joxante neen loxo na problème bi maanaam daal jeexal neen ko. Waaye li ñuy wax foofu rek mooy jeexal neen ko, waaye aussi terewul kon en tant que autorité, donc dans le cadre de la prévention aussi, ñaax neen leen ñoom ñu gën a ñoŋal jo kii bi, waxtaan bi ci biir dëkk ba. Waaye ñu nit aussi bàyyiwuñ, donc danañ ci gën a topp ba wax dëgg Yàlla Diohine, comme ni ñu ko xamee woon, dañuy wax ne Diohine ni mu bindoo ci côté culture, waaye ci côté nga dem fa tey fekk fa daanaka diine yëpp ni mu bindoo. Loolu yombul. Man damay wax ne loolu li muy tekk rek mooy unité nationale bi ñi nga xam ne ñu ngi koy wax ci Sénégal. Soo demee Diohine day mel ne da koy refléter. Ku may ñaax encore population Diohine ak ñi fa dëkk yëpp, surtout ndaw ñi. Loolu Diohine am depuis yàgg lool, donc mu doon suñu fierté en tant que ñun ci arrondissement, waaye Sénégal yëpp, ñu bañ a yàq loolu.